Dikkaat ci li nga xam te moo nekk coowal journaliste bii di Madiambal Diagne, nekk patron de presse. Moom nag, jamono jile dañu ne CENTIF, Cellule nationale de traitement des informations financières, dafa am benn rapport boo xam te ni dañu ko génne, te ci biir rapport boobu noonu ñu am ñu ko ci tuumaal ni am na ci xaalis boo xam te ni jàpp nañ ni dox na digganteem ak benn société. Xaalis ba toll na ci 21 milliards de francs CFA, 21 milliards. Te ñu jàpp ni kon loolee am na lu ca leerut, yoon war ko lëñ bët, xool la nga xam te moom moo nekk ca biir. Ci loolee nag tax na ba ñu ne kii di Madiambal Diagne, donc mënees na ko toppe lu jëm ci wàllum facilitateur, maanaam koo xam te daf doon yombalal ay entreprise yu bàyyi ko tugal wala yoo xam te ni dañuy bëgg a liggéey ak nguurug Sénégal, mu fexe ba lëkkale gi yomb, mu fexe ba ñoom itamit li nga xam te moom moo nekk seen jokkalante ak état mu jaar ci anam gi nga xam te noonu lañ ko bëggee. Donc loolu mooy li nga xam te tey njort nañ ni moom la doon liggéey, te loolu moo ko boole ak benn entreprise bu ñuy woowee Ellipse Project. Ellipse Project nag benn société la boo xam te ni seen xam-xam dafa màcc ci lu jëm ci wàllum développement de projet, ci lu jëm ci wàllum xarala yi ci secteur yu bëree bëri, wante itam ci lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram. Loolee lépp ñoom dañ ci yëngatu, ba ci sax li nga xam te moom moo nekk wàllum infrastructure. Ñu ne société boobu noonu daf doon liggéey ak moom, jàpp nañ ni yombalal na leen ay projet ngir ñu am ko fii ci biir Sénégal, te ñu jàpp ni société boobu noonu am na lu mu jot ci xaalis ci nguurug Sénégal, te loolee jaarut yoon. Lu ni mel nag moom moo tax ñu doon lëñ bët ay mbiram, di xool lan la ci kii di Madiambal Diagne taqe, ndax def na ca lu jaaduwul am déet, ndax itam warees na ko ci mën a topp ci wàllum yoon am déet. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam te ni aussi jot na fi jàll ci ay xabaar, am na ak lëkkaloo nga xam te jot na dox ci diggante société boobu noonu di Ellipse Project ak moom Madiambal Diagne. Bu ñu delluwaatee en 2020, muy période bi nga xam te ni mbas mi amoon na fi sax, gis nañ fi benn article boo xam te ni plus précisément le 6 mai 2020, ñu ngi ko bindoon ci journal bii di Le Quotidien, di journalu Madiambal Diagne, bu doon dikkaat ci taxawaay bu am solo boo xam te ni jàpp na ni société boobu noonu di Ellipse Project am na ko fii ci biir Sénégal, rawatina ci gunge nguurug Sénégal ci naka la ñuy def ba xeex mbas mi fi amoon ci jamono joojule. Donc ci article boobu ñu publié woon, ñu ne Ellipse Project daal di woon nuy dugal même ci gafak ak Sénégal, jàppale leen ko ci xeex mbas mi luy tolloog 100 million ci sunuy koppar. Donc loolu mooy li nga xam te ni waxoon nañ ko jamono joojule. Ñu mën a njort ni aussi dafa nekkoon ci benn logique de partenariat boo xam te ni amoon na ci diggante xëy na Ellipse Project ak kilifa ak journal boobu noonu di Madiambal Diagne. Ci information yi nga xam te am nañ ko ba léegi, ginnaaw bi yoon seet loolu ni mel, jàpp ni rapport CENTIF bi warees na ko mën a gën a lëjmbët, xool ndax kii di Madiambal Diagne am na lu mu ci taqe am déet. Ñu ne ci loolee nag la ñu ko daal di tere mu génn Sénégal, benn opposition de sortie du territoire. Ñu ne nag moom amul sañ-sañ génn li nga xam te ni moo nekk biir réew mi. Ci loolee nag ñu ne jël nañ benn information judiciaire boo xam te ni ubbi nañ ko. Parquet financier moom moo ko sàkku, ñu confier ko juge du troisième cabinet financier. Moom la ñu sàkku kon moom mu wéer li nga xam te moom moo di liggéey bi. Niki démb yemoo ak 23 fan ci weeru septembre 2025, ñu ne moom Madiambal Diagne amoon na xemmemteef dem ca Paris, daal di jël vol Air Sénégal. Ñu ni ci loolee nag la ko police de l'air et des frontières daal di bloqué fa nga xam te moom moo nekk aéroport international Blaise Diagne, ndaxte nañ amul sañ-sañ génn réewum Sénégal, ndax nag jamono jile yoon dafa sàkku ci moom mu des ci biir réew mi. Loolu mooy li nga xam te ni am na ci ay xabaar. Am na aussi ay information yu xaw a wute lool, parce que dañu ne jot na dugg ci biir vol bi, vol bi desul woon dara lu dul mu décollé. Ci la ñu daal di dem débarquer ko avion bi, maanaam wàcce ko avion bi, daal di koy génne war, xamal ko ni moom amul sañ-sañ génn ci biir réew mi. Donc loolu bu fekkente ni am na, dafa am ay questions yu ñuy posé wu, mooy nit koo xam te ni da nga am opposition de sortie du territoire, naka nga mën a jàlle police des frontières, naka nga mën a jàlle étape yooyu noonu yëpp ba war a mën a dem ba dugg ci biir avion bi? C'est-à-dire que ni kon ñi ko débarqué, bu ñu yéexoon tuuti kon mën na dem ba àgg Paris, destination finale am. Donc su ko neexee mu dellusiwaat, su ko neexee mu bañ a dellusiwaat. Donc loolu bu fekkente ni jot na dugg ba ci avion bi, kon quoi am na foofu noonu, problème am na foofu noonu, parce que normalement soo demee police des frontières rek, boo joxee say document de voyage, war nañu xam ndax yow am nga sañ-sañ génn réew mi ou pas. Bu fekkente dañ la war a retenir, foofu lañ lay waxee ni yow amoo droit nga voyager, donc doo jàll li nga xam te moom moo nekk police des frontières, doo ko traverser bay dem sax fi nga xam te ni moom moo nekk ci aéroport bi. Madiambal Diagne nag dugguleet ñu koy dégg ci dossier bi ci wàllum yoon. Nekk na koo xam te ni bu ñu defee benn rétrospective tuuti, delluwaat ci ginnaaw, dañ gis ni am na ay jafe-jafe yu bëri yoo xam te ni jot na ko am ak yoon, wante tamit gis-gisam ci wàllum politique, rawatina ci kilifa yi nga xam te ñoom ñoo fi nekk, naka la mel, ak aussi mën nañ jàpp yenn analyse mi lan moo ko waral. Bu ñu fàttalikoo, bokk na ci dossier yi nga xam te ni doon nañ ko coow lu yàggul dara, muy procès ak ku ñuy woowee juge Téliko. Moom Madiambal Diagne dafa ne woon ki nga xam te ni moom moo di juge Téliko dafa am benn rapport bu Union européenne boo xam te ni nii daf ko épinglé.
Di wax ni moom am na ay malversation yu mu def, am na ay koppar yoo xam te ni daf ko jot. Lu ni mel nag taxoon ba juge Téliko jàpp ni dañu ko diffamer, dañu attaqué honneur am, waxal ko loo xam te ni nekkut, yàq deram, mu daal di ko yóbbu ci yoon. Bi ñu ko yóbboo ci yoon, bi ñu demee première instance, dañu ko daan ki nga xam te ni moom moo nekk Madiambal Diagne, ni moom dafa tooñ kii di Souleymane Téliko, parce que li mu teg ci ab deram loolee du dëgg, xabaar ya wérut. Ñu daal di dem cour d'appel altine yemook 3 fan ci weeru mars 2025. Condamnation bi nga xam te moom la ñu defoon ci Madiambal Diagne digganteem ak juge Téliko, cour d'appel daal di koy dëggal, daal di xam ni kon ki nga xam te moom moo nekk patron bu groupe Avenir Communication moom moo coupable ci li nga xam te ni moom la ñu koy toppee. Kon daan bu njëkk ba ñu ko daanoon, lool lu wér la. Ci loolee yi tamit ñu daan ko ay weeri kas yoo xam te ni daf ko war a tëdd, mais aussi ndàmpaay boo xam te ni daf ko war a jox ki nga xam te moom moo nekk juge Téliko. Donc loolu aussi gis nañu commentaire yi nga xam te am na ci yëpp après, parce que kii di Madiambal Diagne, gisuñu fenn foo xam te ni teg nañ ko fa loxo, gisuñ foo xam te ni aussi tëdd na fa peine boobu nga xam te ni prison ferme la woon ñu daanoon ko ko. Donc du loolu kese, amaat na beneen condamnation boo xam te ni amoon na ko en 2004. Bu ñu delloo le vendredi 9 juillet 2024, moom mu ngi nekkoon directeur de publication bu journal bi di Le Quotidien. Ñu arrêté ko woon ko ci date boobu noonu, 9 juillet 2020 2004. Li nga xam te moom la ñu ko doon toppee jamono joojule mooy ñaari articles yoo xam te daf ko bindoon ba léegi jagleel ko li jëm ci wàllum àttekat yi, les juges. Mu ngi ko tuddee woon les juges dociles, di dénoncer li nga xam te moom la jàpp ni moo nekkoon seen taxawaay ci jamono joojule. Mu ne woon ñooñu dañu fi nekkee woon di doxal bëgg-bëggu nguur gi nga xam te moom moo fi nekkoon. Donc xabaar yi nga xam te yëkkati woon na ko, yoon woolu ko di ko laaj lan moo ci nekkoon ay preuve am, lan la ci xamoon, nangu ci woon a sori. Donc ñu daal di koy jàpp, daal di ko teg loxo, mu daal di def ci kaso bi luy toll 17 fan. Ci loolee la ñu ko daal di may li nga xam te ni moom moo nekk liberté provisoire. Madiambal Diagne aussi, da ngeen di dégg ñu naan moom fonctionnaire la woon, greffier la woon. Donc lan moo ko jëlee ci greffe bi yóbbu ko ci li nga xam te moo nekk métier journalisme? Bëri na lu ci nit ñiy wax ci biir presse bi. Ci samay gëstu, gis naa benn article boo xam te ni benn journaliste bu tudd Gaston Mansali moo ko def sur Madiambal Diagne, muy xamle ni moom kii di Madiambal Diagne dafa bindoon benn chronique boo xam te daf ci doon attaquer des hommes politiques, di ci attaquer ñoo xam te dañu bàyyi ko ci bët saalumu réew mi. Dem na sax ba di leen tudd, di tudd li nga xam te moo nekk wàllum rébellion. Mu jàpp ni loolee kon nekk na mbir moo xam te jaarul yoon, ba moom sax mu dem ba di ko laaj ay question ne ko lan moo ko jëlee moom ci fonction publique bi mu nekkoon en tant que greffier. Mu wax ci biir article boobu ne lu jëm ci wàllum chantage ak wàllum extorsion de fonds bokk na ci li tax ñu radier ko, moom nekkatul greffier, mu génn ci corps boobu noonu ba ni muy reconvertir waat nekkaat li nga xam te ni moom moo nekk journaliste. Ba tey tamit ci li nga xam te jot na ko fi am ci wàllum yoon ak li nga xam te jot nañ ko fi tuumaal ci procès bi ma leen njëkk a wax sànq digganteem ak Souleymane Téliko. Foofee noonu Souleymane Téliko, ci bi ñuy amal procès bi, mu nga fay wax ni moom kii di Madiambal Diagne mos nañ ko poursuivre sax ci li nga xam te moom moo nekk siif, te loolee nekk loo xam te leeral nañ ko. Moom Souleymane Téliko di wax ni: "J'ai fait 26 ans dans la corporation et aucun justiciable ne peut dire que j'ai été mêlé dans une affaire de malversation. Ce qui l'intéresse, ce n'est pas d'informer juste et vrai en tant que journaliste, mais de dénigrer la personne." Daal di ci wax ni il a été poursuivi aussi pour viol sur mineur et il se permet d'attaquer les gens. Maanaam moom def na 26 at ci jamono joojulee ci secteur bi nga xam te moom la fa nekkoon, kenn mënu ko musu ko toppee lu jëm ci luubal xaalis wala def ay malversation yenn yi, te moom mi nga xam te moom moo ko tuumaal wax ji nga xam te ni moo leen yóbbu ci baar bi, toppe nañ ko lu jëm ci wàllum siif. Loolu di kàdduy Souleymane Téliko ci jamono joojulee. Ñu gis ne tamit bi ñu demee encore dans le temps, rawatina weer yi ñu génn wala at yi ñu génn, Madiambal Diagne nekk na koo xam te ni dafa wone benn ñàkk cofeel wala ñàkk mbëggeel boo xam te ni dox na ci digganteem ak kilifa yi fi réew mi fi nekk ni te jamono boobu noonu ñu nekkoon ci opposition bi. Sortie yi mu daan def yu ci bëree bëri, daf daan attaqué ki fi nekkoon le leader de l'opposition di Ousmane Sonko. Daf ko daan attaqué, daaw ko raté ci benn sortie. Ñi nga xam te ñoom ñoo nekk aussi les militants de Pastef, daawu leen raté. Donc dem na sax ba ci stratégie boobu noonu pour won Sénégalais yi que ni Pastef ak Ousmane Sonko baaxuñ ci réew mi, danger lañ ci réew mi. Dem na bay jàkkaarloo ak ay kilifa diine ci biir réew mi, di leen xamal ni leen ñii kat bés bu ñu agsee ci pouvoir bi di ngeen ko réccu, parce que am nañ ay projets yoo xam te am nañ bëgg-bëgg yoo xam te bu ñu ko déroulé baaxul ci Sénégal. Am na benn ndaje boo xam te moom ci boppam moo koy nettali, nee na am na ko ak genn kilifa ca Touba boo xam te doon na wax, nee na moom li mu jàpp ni ay danger la te mu nekk ci waa Pastef. Xam dama leen di bàyyi ak la régie ñu dégtal leen kàddu yi nga xam te moom moo ko yëkkatil boppam ci jamono joojule, doon dikkaat ci li mu jàppe woon ni Pastef loolu moo nekkoon agenda am.
Wax naa leen ba ñuy joxe résultat yi, coow la ca am ak ñoltu ñoltu yi ca am. Dafa am kilifa gu nekk Touba, damay tudd turam ndaxte sama xool xarit la, sama wóllëre la, muy Cheikh Bass Abdou Khadre. Moom ak ay kilifa yu bari Touba dañuy faral di waxtaan ak man, di diisoo ak man, di ma laaj sama xalaat ci mbir yu xew ci réew mi ak naka laa ko gisee ak nuñ ci war a taxawee. Bi élection yi jàllee, daf maa woo ni ma bëggoon naa ñu waxtaan ci réew mi, muy élection 2019. Ma xëy dem seeti ko, ñu toog waxtaan. Waxtaan man di xew, li nga xam ne mooy ñëw, war nañ cee bàyyi xel. Mu ni ma lan? Ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk troisième ci élection yi. Xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku, waaye ku am looy tiit ci moom, waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom, ndax kat pexe bu jubee Touba lay jëkk a nasaxal. Li xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko, mooy ñi mu àndal jublu nañ ko, mooy salafiste yi. Ma ne ko loolu war nañ cee bàyyi xel. Mu ni ma li nga wax ni kat moom sëñ Madiambal lu ñu war a waxtaane la, waaye lii kat jar naa tiit. Du moom rek laa ci waxal, wax naa ci ak yeneen kilifa ya nga xamee ni que ci Touba la ñu nekk, jege xalif bi, di waxtaan ak moom, te defe naa ni sama diggante ak ñoom ku ne xam na ko.
Dégg ngeen témoignage boo xam te moom moo ko defal boppam, moom Madiambal Diagne. Mu mel ni moom daf doon jël temps, daf doon jël ay yitteem yépp, dem di convaincre ay kilifa que ni Pastef warul nekk parti boo xam te dafa war a egsi au pouvoir. Ñi nga xam te ñoom ñoo di waa Pastef dañoo am agenda boo xam te baaxul ci Sénégal, baaxul ci cohésion nationale bi, baaxul itam ci diine ji nga xam te moom la ñuy pratiquer fii ci biir réewum Sénégal. Mais nag bi mu waxee loolu ba pare, Pastef egsi na au pouvoir, am ay xew-xew yoo xam te ni dafa teggi kàddu yooyu nga xam te waxoon na ko, maanaam dafa wone ni kàddu yooyu kat du dëgg. Parce que gis nañu ni lii nga xam te moom moo di màggalu Touba ba mu ne woon su Pastef egsi au pouvoir xëy na dootuñu ko màggal, ndax xeetu diine bi nga xam te ni moom la ñuy pratiquer foofu noonu ñoom bëgguñu ko, ay salafiste lañu. Dañu jël màggalu Touba daal di ko inscrire ci liste nationale du patrimoine culturel immatériel bu Sénégal, te nga xam ni ministère de la Jeunesse, des Sports et de la Culture moom moo ko def gannaaw ba ñu jógee ci màggalu Touba gi. Donc loolu nekk benn fait boo xam te ni weddi na kàddu yi nga xam te Madiambal Diagne yëkkati woon na ko, mais aussi na saxal na stratégie bi mu doon teg pour gëmloo Sénégal yi, rawatina yenn ci kilifa yi, que ñii ni bëgguñu cohésion sociale ci biir réew mi, itam danger lañu bu ñu accès au pouvoir. Donc loolu di benn. Gis nañ bi le président de la République Macky Sall annoncé que ni du nekk candidat ci élection présidentielle de mars 2024, ak bi mu génnee biir réew mi, ay postes yu bëri yoo xam te ni moom daf ko doon def di ko attaqué, di xam ne sax ni moom dafa sacrifier ñenn ci ñi mu àndaloon, nga xam te ni nekkoon nañ ay kilifa ci nguurug APR. Ba ci sax def na benn question doon laaj Macky Sall nan la nar a def ak ses hommes, maanaam ñi nga xam te ñoom la nekkaloon. Donc di question boo xam te ni aussi dafay tax ñun ñuy posé wu d'autres questions. Bu fekkente daf leen faloon, joxoon leen des responsabilités, ñu doon doxal ci anam gu sell gu jaar yoon goo xam te ni amul lenn lu ñuy reprocher seen bopp, lan moo tax nit kon war a mën a posé wu question naan naka la kii nar a def ay ñoñam, naka la nar a def nit ñi mu àndaloon, ndax daf leen sacrifier am déet? Loolu donc di benn mbir. Beneen question bi nga xam te dañ koy laajaat également ci mbiru Madiambal Diagne mooy li nga xam te ni defoon na ko ay yitte pour xam leen nit ñi ni que ni Pastef warul agsi au pouvoir, que Pastef danger la ci cohésion nationale, que Pastef danger la ci diine ji. Ndax loolu noonu dafa nekkoon di sentir ni bu Pastef agsi au pouvoir moom am na yu muy nëbb te mën na génn sur la place publique. Lu ci demee ni dossier bi nga xam te ni moom lañ koy tudd, di ci tudd benn société bu tudd Ellipse Project, te bu dina dikkaat sax ci yeneen mbir yoo xam te ñeel na boobu lépp société. Ndax loolu la doon bañ mu agsi sur la place publique ba moom mu bëggoon a def kéemtalaay kàttanam, xar tànku tubéyam ci Pastef ba ñu agsi au pouvoir? Donc loolu yëpp ay laaj la. Mais li nga xam te ni daal moo xew jamono ji la ñu mën ci teg baaraam mooy yoonu Sénégal mu ngi sàkk moom mu bañ a génn réew mi, ñu wéyal li nga xam te moom moo nekk enquête yi ba xam lan moo nekk responsabilité kii di Madiambal Diagne ci dossier boobu ndax dinañ ko woo déglu ko am déet. Bu ñu ko woowee déglu ko, ndax dinañ gis ni moom am na lu ñu ko ci mën a toppee am déet. Donc loolu mooy li nga xam te daal moom mooy tolluwaay bi. Démb nag jéem na tukki dem ca Paris, jaaree ci benn vol bu Air Sénégal, ñu daal di ko xamal ni kon moom amul sañ-sañ génn ci biir réew mi fii nii, dafay war a toogaat. Donc loolu daal mooy li nga xam te ni moo nekk gum ci situation bu Madiambal Diagne, soxna Aminata.
Am na solo, Ismaïla Boury. Mbirum Madiambal ak tere gi nga xamante ni tere nañ ko mu génn réew mi, mais fi mu jaar yëpp ba egg ci vol bi, ndax wàññi gi tamit xawut a yeex?
Passé nag police des frontières yëpp ba egg laata ñu koy dëpp, ndax yëf yi tamit xawut nekk loo xamante ni dafa yeex ak fi mu jaar yëpp.
Bon, je pense que loolu après les ministères concernés, muy le ministre de l'Intérieur, amal nañ ay coppite foofu. Xëy na peut-être lenn li, parce que même question bi la ñuy posé waat ci le cas Doro Gaye, génn na, dañ ko placé sous contrôle judiciaire. Te bu ñu la placé sous contrôle judiciaire, la plupart, d'après ñun li ñu miin, ñi ñu fi placé sous contrôle judiciaire yëpp, mën nañ jël exemple de l'actuel premier ministre Ousmane Sonko, dañu confisquer passeport am, di ko sant périodiquement muy ñëw di def signature, ñoo xam ne génnul dëkk bi. C'est-à-dire que même bu bëggoon jaar avion sax dem aéroport, dañ ko naan noo yow mënoo génne réew mi. Donc dañuy poser waat la même question par rapport ak le cas de Madiambal Diagne. Bu fekkee ni les faits noonu la demee, passé na ñi nga xamante ni nii mooy les services compétents ba dem ci avion bi lañ ko ne coppet génnee ko. Xëy na loolu dafay laaj après vigilance war a boog caytu tukkee ci autorités yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk. Mais man fi ma gën a intéressé ci dossier bi mooy l'entreprise. Par exemple tey man, quand j'entends l'entreprise bu ñuy woowee Ellipse Project, d'abord balaa ma ci ñëw, dama remarquer d'après récit bi Ismaïla def, dama gis les mêmes pratiques yu xam ni dafa concerner ay nit, mais da nga gis ni dafay feeñ ci plusieurs dossiers. Dañ fi traité fan yi le dossier bi ñuy créer ay sphère ministérielle à Diamniadio. Marché bi nu mu demee, benn entente la bu doon diggante état bu Sénégal, après entreprise bi mooy exploité pendant plusieurs années, après cédé ko état bu Sénégal. On te dit que ñan ñoo créé entreprise bi, kañ lañ ko créé. D'abord balaa ñu ñëw ci ñan ñoo ko créé, entreprise bi avant ñu koy jox marché bi, dañ ko créé 6 mois avant ñu koy jox marché bi. Mu amaat d'autres révélations yu génnaat ci dossier boobu, ñu ne même ñu créé société bi, c'est des amis de Macky Sall. Ñu jël boobu benn nga teg na le. Fan yii dégg ngeen fi benn homme d'affaires muy Mbagnick Diop. Problème bi, dossier bi lan la? Ñu ne facilitateur la, maanaam dafay fexe indi ay entreprise fii, entreprise yooyu noonu bénéficier wu ay marché, jox ko paaram, jox ko lekkam. Même entreprise boobu ñu ne état bu Sénégal jox na ko 6 milliards et plus. Après entreprise moo wëlbati ko waat sédd Mbagnick lu dolli ci 700 millions, ba tax CENTIF ou bien les autorités compétentes saisir ci dossier boobu noonu, di ko topp ba woo ko, déglu ko. Actuellement ñu ngi ko placé contrôle, ñu ngi ko mettre au service de la justice, may ko liberté provisoire. On parle pas de contrôle judiciaire, mais liberté provisoire la ñu wax, parce que gannaaw bi ñu ko tegee loxo, nga gis lan mooy feeñaat foofu. Nit moo ñëw jouer intermédiaire, ñu joxe des marchés. Et quand on parle d'intermédiaire, bul xalaat c'est des marchés gré à gré, marché yaa ma neex lay nekk, amul appel d'offre ni appel à candidature. Nga jëlaat le même cas Madiambal Diagne, même procédé bi nga déggoon ci dossier Mbagnick ngay déggaat. Lan moo newoon liggéeyam? Ñu ne
Rapporteur d'affaires.
Rapporteur d'affaires, c'est les mêmes termes. C'est-à-dire que y avait des sociétés qui étaient ici au Sénégal, bien constituées, ay këru liggéeyukaay yoo xam ne ay Sénégalais ñoo ko créé, di prétendre à des marchés publics, bëgg a jot liggéeyal état, naam liggéey la, waaye ñu mën cee tedd. Ci beneen côté bi mu am des rapporteurs d'affaires, ay nit yu mbubboo ay rapporteurs d'affaires. Mën nga ci jël beneen exemple muy Farba Ngom, dama ko omettre, mais jëlal kaaw Farba Ngom, c'était le même procédé. Nit ay toog, ay Sénégalais di prétendre à des marchés pour gagner ay marchés yu état, ñu seppali na le, tegee leen na le. Mu am des investisseurs yu mag yi nekk fii, mérito woon des marchés, ñu tegee leen na le. Mais ci suuf mu am ci ay nit yoo xam ne ñoom seen liggéey la muy nekk mooy xañ ñooñu noonu bëgg mën a jot ci marché yu état, di jouer les facilitateurs pour des marchés yoo xamante ni gré à gré lay nekk, dañ koy waxtaanee biir néeg, jox ñooñu des marchés pour des milliards. Restez ci pour ces milliards là. Man bi ma déggee entreprise Ismaïla wax ko, Ellipse Project, dama laaj: mais entreprise bi ban entreprise la? L'affaire Mbagnick Diop, on parle de rapporteur d'affaires. Fii on parle de rapporteur d'affaires. Qui est le rapporteur d'affaires? C'est Madiambal Diagne. Bële na le, ça concerne quelle entreprise? Une entreprise française. Bii tamit même chose la. On a un autre rapporteur d'affaires du nom de Madiambal Diagne, indi une entreprise qui est une entreprise française. Mais entreprise française bi lan la def ci dëkk bi? Mooy entreprise bi ñu tudd ci les scandales de 420 milliards. Entreprise bii nii ñuy wax muy Eclipse Project Sénégal, mooy même entreprise bi ñuy dégg ni te moom la sax ba dégg, mais c'est vrai, information bu dëggu la. Moom lañ fi jox marché bu toll ci 600 millions d'euros. Boo ko xaymaa ci franc CFA, ëpp na 420 milliards. C'est la même entreprise. Je parlais que gars yi dañuy créer entreprise après pour prétendre à des marchés, te beaucoup d'entreprises dañ ko créer ci nguuru Macky Sall. Entreprise bii, xam nga lañ ko créer? Entreprise ñoom ñoo ko wax de, 2013, un an après bi Macky Sall toogee la ñu créer entreprise bi. Boo gisee, c'est les mêmes pratiques.
Entreprise bi la ñu dégg ci scandalu 420 milliards, parce que dañu jàpp ni même yenn ci travaux yi defuñu ko, respect des engagements ci marché yooyu doon defuñu ko. Lan moo nekkoon seen liggéey par rapport ak seen ne pour tabax ay hôpitaux mais aussi des tribunaux? Entreprise bi, gis nga, bu ñu remonté waatee ci enquête yi, même entreprise bi dafay feeñaat ci le dossier Ismaïla Madior Fall. Dafay ñëwaat tribunaux yi Ismaïla Madior Fall daf koy tabax. Entreprise bi, boo demee ci enquête yi, da nga ko fay fekkaat. C'est-à-dire que c'est lié, benn chaîne la boo xam ni gis nga les dossiers gars yi nii ñuy topp yëpp, finalement da ngay gis ni benn chaîne la. C'est les mêmes entreprises, c'est les mêmes autorités, c'est les mêmes hommes d'affaires entre guillemets, parce que c'est pas des hommes d'affaires, c'est des rapporteurs d'affaires, même bu fekkee dagan na ci benn côté. Mais est-ce que ces gens-là, loolee ñu def, xañuñu ñeneen ña ko gën a yooyu? Parce qu'on parle toujours de marché gré à gré. Donc lii benn mbir la buy wane ni Sénégal nañ ko yoree woon vraiment yorinu yaama neex la daal. On a un pays bien structuré bu tudd Sénégal. Sénégal ne man créé naa ay bànqaas ñu koy tuddee ay DCMP pour lépp loo xam ne marché la ñu koy attribuer ab entreprise, nañ ko jaarale fii, ñu def appel à candidature. Lii la yoon tëral de, même bu fekkee ne mënul ñàkk ay exception. Ismaïla, da nga may wax benn jour nga ne dafa am foo dem di expliquer gré à gré bitim réew.
Sama benn professeur français, étude marché public la ñu doon jàngale ak yu demee noonu. Moo koy laaj marché gré à gré, mu ne ma luy loolu. Ma expliquer ko ñun ni ñu ko dégg, mu ne ma non, c'est pas possible.
C'est-à-dire suñu réew yi ngay dégg marché à gré. Dans d'autres pays, boo nee marché gré à gré, xamuñu luy marché gré à gré, parce que ci seen i jëfin xamuñu ko. Mais fii, des gens ont créé un mécanisme, teg des institutions yi nga xam ne ñoo war a caytu lépp luy marché, mais créé waat beneen prox ndollu boo xam ne ñu ngi ko dippee marché gré à gré, marché yaa ma neex. Marché yaa ma neex boobu noonu, lenn li ñu koy layalee mooy urgence. Parfois urgence la ñuy boobu, parce que la plupart des marchés gré à gré dañu on est dans une situation d'urgence. Diggante bi ñuy lancer appel à candidature, di def tri, tànn ñan ñoo jàll, di def sélection finale bi, dafay gudd, alors que projet bi c'est dans l'urgence. Souvent loolu la ñuy del seetlu, gars yi loolu la ñuy layee. Par exemple, pour le cas des tribunaux là, ni ñuy def ba jaarale ko marché à gré gré, dañ ne non, dossier yi dafa yéex, y a pas assez de cabinet pour caytu prisonniers yi. Donc bu ñu fi nekkee di def marché gré à gré dafay yàgg, bu ñu nekkee di def appel à candidature plutôt dafay yàgg. Donc nañ ko def marché gré à gré, ñu gaaw tabax tribunaux yi pour que ñu mën a taxaw ci dossier détenus yi, parce que les conditions carcérales dafa métti. Lii la ñuy taafantoo teg urgence. Mais alors que urgence bi lay la, urgence bi xam nga pour lan la? Permettre à ces gens yi ngay dégg ni yëpp ñu ñuy woowee ay rapporteurs d'affaires dem jëli ay nit indi leen fii ci réew mi, ay bâtiment yoo xam ne ay Sénégalais fii mën nañ ko tabax. Man damay gis, xool, bugguma indexé, mais da nga gis ay tribunaux yu ñaaw fois. Am na tribunaux bu ñu mujjee def tribunal bu ñaaw, même architecture bi rafetul. Lii même nos entrepreneurs yi gën a ndaw mën nañ la tabaxal tribunaux yi gën a yu gën a rafet. Et on va me parler des capacités techniques. Oui, entreprise bu mag. Dans ce dossier bi ñuy tudd Ellipse Project mi, on parle que c'est une PME, c'est une petite et moyenne entreprise. Loolu la ñu wax, entreprise bu ndaw la.
Mais problème bi tamit, yeneen entreprise yi ñuy jëlee bitim réew di fi indi.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.